أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi ànd ak yéen ci kitaabu tawxid. Tey di ñaareelu dars ci baabu ma jaa an baadi anna baada hazihi l umma yacbudu l awsaan. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moonu doon jàngal di nu xamal lenn ci xeet wi du nu dem àllaaxira mukk lu dul dana nekk ay bokkaalekat, ay jaamukati xërëm. Jëloon nañ aaya bi njëkk ci bunt bi, tey nekk ñaareelu aaya. Sunu borom subhaanahu wa taala wax ci suratul maida aaya 60, mu ne: qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika mathubatan inda Allahi man la'anahu Allahu wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhu alqiradata walxanazira wa abada at-taghut ulaika sharru makanan wa adallu an sawa'i sabil. Borom bi subhanahu wa taala di wax ak sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne ko: qul yaa Muhammad, maa ngi lay wax yow Muhammad, na nga wax ne: hal uxbirukum bi sarri jazaa'in inda Allahi yawma alqiyaama. Kaay leen ma wax leen, ma xabaar leen, ma nettali leen ñi nga xam ne ki nga xam ne moo gën a bon fay ca Yàlla yawma alqiyaamati. Ñëw leen ma xabaar leen, ma jàngal leen, xamal leen buñ demee yawmal qiyaama ana ñan ñoo fay gën a fekk fay bu bon. Ki fekk yawmal qiyaamati safara, kenn gën laa fekk fay bu bon. Amul kenn ku la gën a fekk fay bu bon yawmal qiyaamati bu fekkee nit ki dafa dekki, Yàlla subhaanahu wa taala daal di koy tàbbal safara. Mu ne mimma tazunnunahu bina, li ngeen di njort ci ñun, di ñu ko askanele ñun jullit ñi, te loolu wahum antum ayyuhal muttasifuna bi haadihi sifaat. Mu ne te yéen ñi nga xam ne yéen a mel melokaan yii, man laanahu llah, koo xam ne Yàlla dakaa rëbb. Saa yoo jàngee ci alquran wala hadis ñu ne laana Allah mooy ku Yàlla soril yërmandeem, mooy abadahu min rahmati, koo xam ne Yàlla dakaa soril yërmande. Ku sàlla ku Yàlla subhanahu wa taala soril yërmande nag, yow ku la gis sax dafa la war a daw, kenn waratul toog ak yow, kenn waratul wax ak yow, ndax ku Yàlla soril yërmande sa àtte ëllëg mooy safara rek nga jëm. Ndax yërmande Yàlla moo la mënoon musal nga dugal aljanna, léegi Yàlla soril na la yërmandeem, kon ci lan nga tàbbi? Mooy ci alkandeem. Ñii melokaan yi ñu mel dafa baaxul. Bokk na ci melokaan yu njëkk yi ñu am mooy laanahu llah, Yàlla da leen a rëbb. Yàlla yemul ci loolu de, waaye wa ghadiba alayhi, Yàlla mere leen. Ñaar yi benn rek doon na doy. Ñaar yi benn bi sax ëpp na, maanaam Yàlla sori la yërmandeem ëpp na, bu ci tegee sori la yërmandeem mere la nag, waaw moo gën a yësati. Te meru Yàlla subhanahu wa taala xejul ci doomu aadama. Ay Xadban laa yarda baadahu abad. Yàlla mere na leen mer goo xam ne dootul kontaan ci ñoom ba abad. Wa jaala minhum alqiradata wal xanazir. Ñetteelu melokaan bi mooy ginnaaw ba leen Yàlla sori le yërmande, ginnaaw ba leen Yàlla mere, Yàlla def na leen ay golo, Yàlla def na leen ay mbaam xuux. Loolu moo tax meru Yàlla subhanahu wa taala xejul ci nit, waaye ñàkk laa yërëm tamit xejul ci yow. Xoolal ñi ba leen yërmande Yàlla soree, ba meru Yàlla wàccee seen kaw, lan la leen Yàlla mujjee soppi? Mooy wa jaala minhum alqirada, Yàlla def leen ay golo, wal xanaazir ak ay mbaam xuux. Wa qaala sawriyu an Alqama an Mughira Ibnu Abdullahi, ñoo ñëpp bu ñu àndee ñu jële ci Ma'rur Ibnu Suwayd, mu ne anna Ibnu Mas'ud su'ila, dañoo laaj sahaaba bu màgg boobu tudd Ibnu Mas'ud, mu ne su'ila Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne laaj nañ yonent anil qirada, ndax golo yii wal xanaasir ak mbaam xuux yi Yàlla di wax ci Alquran, ahiya mimma masaxallah, ndax golo yi ñu gis tey ci àll yi ñu yéeg ci garab yeeg daw di waddi waddi ak mbaam xuux yi ñuy gis ci àll yi, mu ne ndax nit ñooñu rëbboon, nit ñooñu Yàlla mere woon, ndax ñoom la? Fa qaala inna Allaha lam yuhlik qawman lam yamsax qawman fa yaj'al lahum nasalan wala aqiba, wa innama alqiradata walxanazir kanat qabla zalika, rawahu Muslim. Ibnu Mas'ud nee nañ laaj nañ yonent bi golo yi ak mbaam xuux yi ndax mooy ñi Yàlla rëbboon démb mere leen, mu ne leen déedéet, ndax Yàlla saa yu alagee xeet, saa yu leen rëbbee soppi leen ay golo wala ay mbaam xuux, Yàlla day dagg seen geño, maanaam loolu ñooñu dootuñu jur, Yàlla day dagg seen geño, ñooñu lenn dootul jokk ci ñoom. Mu ne golo yi ngeen di gis, mbaam xuux yi ngeen di gis, dafa amoon avant Yàlla di alag ñee. Kon bu ñu jàpp mukk ne golo yi ñuy gis wala mbaam xuux yi wala ay nit yu Yàlla alagoon démb la, déedéet. Bal golo ak yeneen yi mel ni moom dafa amoon balaa Yàlla di alag yenn xeet yi di leen def ay mbaam xuux wala mu def leen ay golo. Ixwatal iman, qaala al imaamu al-Baghawi fi tafsirihi qul ya Muhammad hal unabbi'ukum ay axbirukum. Al imaamu Baghawi bi muy firi aaya bi ci tafsiram dafa ne Yàlla subhanahu wa taala moo wax ak yonent Yàlla Muhammad ne ko kaay ma xabaar la bi sarrin min zalika, yaani qawluhum lam nara ahla ddin aqallu hazzan fi dunya wal axira minkum wala diinina sharran min diinikum. Fa zakara aljawab bi lafzi alibtidaai ka qawlihi qul hal unabbiukum bi sarrin min zalika annaar. Alimaam alqurtubi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Baxawi nee na ci tafsir bi Yàlla di firi aaya bi, yonent Yàlla Muhammad di ko jàngal xeet wi, mu ne ñëw leen ma xabaar leen. Mu ne mooy ñoom seen wax ji ñu wax ne ñun de musuñoo gis diine joo xam ne Yàlla cërale na ko ci àdduna ak àllaaxira cër bu rëy bu mel ne seen diine ji. Wala diinan charran min diinikum, gis ñu diine ju gën a bon seen diine ji. Yéen seen diine ji amul diine ju ko gën a bon, moo gën a bon ci diine yi. Alxuraan wàcc di leen wax qul afa unabbiukum bi sarin min zalik, kaay leen ma wax leen, yéen da ngeen di lee bon, kaay leen ma wax leen lu ko gën a bon.
Loolu lan la? Yàlla mu ne annaar, ay nit yoo xam ne dañ leen di yóbbu safara. Waaye Yàlla rëbb na leen, man laanahu llah, Yàlla rëbb na leen, wa gadiba alayhi wa jaala minhum alqiradata wal xanazir. Loolu kay moo gën a bon kan. Kon ñee lan moo tax? Ñàkk jaamu Yàlla moo tax Yàlla wàcc soril leen yërmande, moo tax Yàlla mere leen, moo tax Yàlla def leen ay golo ak ay mbaam xuux. Mbokk jullit yi, mu ne wa qawluhu masuba, wax ji aaya bi wax ne sunu borom subhanahu wa taala dina leen fay, mu ne mooy sawaaban wa jaza, Yàlla dina leen fay, defal leen yiw su ngeen ko toppee. Mu ne wax ji Yàlla wax ne inda Allahi man laanahu llahu wa gadiba alayhi wa jaala minhum alqiradata wal xanazir, mu ne fal qird ashaabu sabt wal xanazir kuffaaru maidatu Isa. Xam ngeen ne banu Israil am na ci xeet woo xam ne ci ñoom Yàlla daf leen a soppi, daf leen ay golo. Lan moo waraloon loolu? Bolom bi daf leen a tere woon nappi samedi, ne leen samedi day bu leen jege géej gi, bu leen nappi, bu leen jege dex gi, moo xam dex la moo xam géej, parce que ñaar yooyu yëpp day am jën. Waaye Yàlla tere na leen napp samedi. Sunu borom subhanahu wa taala mbiram yëpp dafa am ay xikma, dafa am lu ci nekk. Yàlla nattu na leen pour tester leen, xool seen ngëm fu mu toll. Ma Yàlla ne leen mbir mi ñu ne waa, mun a bàyyi leen ko. Yàlla saa yu la teree dara day xool foo toll, da lay natt ndax di nga bàyyi, ndax di nga def. Ba leen Yàlla teree loolu, ñoom ñu seetlu ne bu samedi jotee jën yi day génn ba ci tefes di leen ñaawal. Bés bu dul samedi jën du am. Bu samedi jotee rek jën yi dañuy tegaloo ba génn ci tefes gi di jël tàngaay, di bronze wu. Seytaane roofu leen ne leen xam ngeen Yàlla daneen tere nappi samedi, waaye da ngeen di ñëw ngeen tëral benn plan, benn pexe. Ñu ne lan la? Ñu ne da ngeen di ut mbaal yu gudd, bu samedi jotee rek ngeen dugg ci géej gi wër jën yi. Comme jën yi dañuy génn ba ci tefes gi, ngeen wër leen. Da ngeen dem 2 kilomètres ci géej gi ngeen wëral mbaal mi. Waaw, bu leen jàpp nag, da ngeen di wëral rek, samp bant yi ba mu dëgër, ngeen ñibbi si toog. Bu samedi ci ngoon jotee di jën yi ñibbi rek, mbaal yi jàpp leen. Su ko defee dimanche ngeen ñëw jël seen jën yóbbu seen kër. Su Yàlla waxee ngeen ne ko gis nga samedi nga ñu tere, dimanche lañu indi jën yi. Ah, ñu xaaju ñetti kuréel, dëkk ba xaaju ñetti nit, ñetti groupe. Ñenn ñi ñun xoolal, ñun duñu wax ak yéen sax, yéen da ngeen dem jàppi jën, ñun suñu yoon nekk ci, ñun duñu wax ak yéen. Ñeneen ñi ne déedéet, bu leen dem, ragal leen Yàlla, Yàlla da leen a tere. Beneen kuréel bi ñun dañuy dem, ñun suñu yoon nekku ci, sama fu bu ngeen ñu waareek bu ngeen ñu faale wala ñun dañuy dem, suñu yoon nekku ci. Ah, samedi jot, jën yi ñëw, ñu jël mbaal yi wërale ko géej gi yëpp, samp bant yi, dem ñibbi seen kër. Bi ñu ñibbisee, am na kuréel boo xam ne ci ñetti kuréel yi, xam nga dafa am ñoo xam ne ñoom dañu ne seen yoon nekku ci, am ñoo xam ne dañ doon waar ñi bëgg a dem, am ñoo xam ne dañoo dem. Ñi nga xam ne dañoo demoon biñ ñibbisee, ñi leen doon waar ñëw di leen waar, ñu noppi woon daal di ñëw ci ñi waaraate ne leen yéen lima tu'izuna qawman allahu muhlikuhum, lu tax ngeen di waar ñi nga xam ne Yàlla da leen di alak, bàyyi leen ñii.
Bu leen wax ak ñoom. Ñu ne maaziratan ila Allah, dañuy wax ak ñoom ndax dégager sunu responsabilité. Ndax boo dëkkee ci kër wala nga dëkk ci dëkk, nit ñi def lu bon nga bañ cee wax, su mbugal mi wàccee njëkke la dal sa kaw. Beneen bi mooy ñun dañoo bëgg Yàlla xam ne kat ñun noppiwuñu ci lu gis biñ gisee lu bon. Maaziratan ila Allah, ngant la ñuy jël ci Yàlla pour ëllëg bu Yàlla di alak nii. Dimanche jot, gaa yi dem ci géej gi jëli jën yi. Ba ñu yeggee ñoom ñëpp, Yàlla nee na wa qulna lahum kunu qiradatan xaasiin, yéen ñëpp nekk leen ay golo. Ñoom ñëpp ñu nekk ay golo, kenn dellu siwul nekk nit. Ñoom ñëpp noonu la leen Yàlla alagee, kenn ci ñoom ñibbisiwul, ñoom ñëpp dañoo mujj nekk ay golo. Moo tax borom téere bi ne ñooñu Yàlla rëbb mere leen, wa jaala minhum alqiradata wal xanazir, nee na fal qirada ashaabu sabt, mu ne ñi Yàlla def ay golo mooy ñi rëbbi woon samedi, ña nappi woon samedi. Wal xanazir, mu ne ñi Yàlla def ay mbaam xuux nag mooy kuffaaru maidatu Isa, mooy ñi nga xam ne ñoom it dañoo ñëwoon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ñu ne ko boo ñaanee Yàlla benn taabal, benn bool bu mag jóge kaw asmaan am lekk, ñu lekk danañ la gëm. Mu ne ah, mbaa duma ñaan Yàlla taabal ji wàcc wala bool bi wàcc. Moom ngeen dégg ñu ne suuratu sama cadeau yi dama ko fàtte, sama butel parfum yi, suuratu Maida. Mu ne dinaa ñaan Yàlla mu wàcc, mbaa bu wàccee du ngeen weddi. Ñu ne ko déedéet. Mu daal di ñaan Yàlla, Yàlla wàccet ndab li, ñu lekk ba suur, daan ne ko yaa mën a njabar. Yàlla def leen ay mbaam xuux. Kon ñi Yàlla def ay golo mooy ñi nappi woon samedi, ñi Yàlla def ay golo mooy ñan? Ñi weddi woon boolu Isa ba alayhi salaam. Wa an Ali Ibnu Abi Talha an Ibnu Abbas anna almasxayni kilahuma min ashaabi sabt. Suñ jëlee ci Ali doomu Abi Talha, mu jëlee ci Ibnu Abbas, firikatu alquran bu mag bi, nee na ñaari masax yooyu, ñaari masa yooyu, ñaara soppi yooyu Yàlla soppi, ñii ay mbaam xuux, ñii ay golo, nee na ñoo ñëpp mooy ña nappi woon samedi. Nee na ñu nappi woon samedi, Yàlla deux groupes la leen def, ñii mu def leen ay mbaam xuux, ñii mu def leen ay golo. Yenn borom xam-xam yi ne góor ña la Yàlla def ay golo, jigéen ñi mu def leen ay mbaam xuux. Waaye moom li wër daal mooy ay golo ak ay mbaam xuux la leen Yàlla def. Mu ne fa sababuhum masxaw qirada, mu ne sabab bi nga xam ne moo tax ñu def leen ay golo ak ñu def leen ay mbaam xuux ak abada taaxuut, jaamu xaltu xërëm, ay wa jaala minhum man abada taaxuut, ay asheytaan. Nee na Yàlla yemul rek def leen ci ay mbaam xuux, yemul ci def leen ay golo, waaye Yàlla def leen def ay jaamukatu xërëm, jaamukatu seytaane. Fii ma sawwala lahum lahu. Lu tax? Ndax ñoom dañoo toogoon di topp Yàlla. Ana kan moo ñëw taaralal leen ne leen dem leen ngeen nappi samedi? Kan la? Seytaane moo ñëw indi leen pexe. Gis nga, xam nga sàngara Yàlla dane araam na. Gars yi bi ñu bëggee ñun jullit ñu naan ko, nuñ def? Dañ ko def ci ay butéel yu rafet, def ko ci ay kees yu rafet, utal ko verre yu rafet, Est-ce que xam ngeen verre yi ñu naane sàngara moo daax yi ñuy naane boisson? Utal ko zaaru glace sax yuñ koy yu muy ànd ak kuddu, xawma paaka yu ñuy, xawma bant bu ñuy keppee glace nga xam ne ki koy def loxoom du ko laal. Même kiy servir sàngara si am na nu muy téye butéel bi yenn zaar yi. Ba pare ñu tuddee sàngara bi ay tur yu rafet
Cher cher, xam nga bu seeree nit ñi.
wala waaw, seeral ko nga xam ne yenn saa yi mënoo jënd butéel bi, da ngay ñëw ne jaay ma ci, nattal ma, nattal ma une verre là.
Seeral.
Waa ji daal di kepp ay quelques glaces tëmbal, daal lay nattal, daal lay facturer. Gis nga dañoo ñëw ne laaj benn sëriñ bu mag, ñu ne ko Yàlla de daane woon bu naan sàngara, léegi nag gars yi changé nañ tur bi, am na fu mu tudd champagne, am na fu mu tudd Reclès, am na fu mu tudd beer la gazelle, am na fu mu tudd, am na fu mu tudd, am na fu mu tudd. Mu ne leen hee, bu leen guddal, innamal xamru asnaafun ma bayna Ricqlès wa champagne wa beer kulluha haram.
Ñu yaxtaan
Waaw, mu ne bu leen guddal, mu ne sàngara ay façon rek la, daa am bu ñuy pikiiru, am bu ñuy fóon, am bu ñuy tox, am bu ñuy naan, am bu ñuy log.
xam nga. Muy tox.
Nee na yooyu yëpp sàngara la, yëpp nag dafa xaraam. Lépp loo xam ne boo ko naanee sa xeer muuru dafa xaraam. Waaye seytaane moo tàmm yor ay melokaanam, su Yàlla araamalee dara ci jaam yi, seytaane day ñëw jaari beneen pexe ba jaam yi di ko def te jàpp ne du lii. Mën ngeen cee wax yu bari fu ngeen toog, yu bari yoo xam ne lislaam da ko araamal, waaye seytaane ñëw na taaral ko, defar ko ba mu rafet ba njillit yépp di ko def, jàpp ne baax na. Mën ngeen cee indi ay misaal wala ku ma ci jox ay misaal? Gis nga yàmba, gis nga mèche, gis ngeen riba, riba, ah, xoola col gi, xoola carte, xoolal yëpp dafa araam, xoola riba dafa araam.
Col gi, col gi ñëw na.
Ñu indil la banque, ñu indil la loterie, indil la, waaw, xoola xeesal, xoola mèche, taaralal la ko, defal la ko ci ay paquet, ah, te yëpp dafa araam. Mais seytaane mooy ñëw. Xoola jigéen def bopp neen, yaramu neen, xool ni ko islam araamale. Mais tey ñun ñi ñëpp dañuy xëy soo ba ngoon suñu yoon du ci nekk wala garaaw.
Waaw.
Yenn saa yi sax nga taxaw koo xamante ne sa bët yëpp a ngi ci weenam yi ak yaramam, nga wax ba suur mu dem yoonam, doo ko wax dara. Yenn saa yi mu dugg sa kër, yenn saa yi ñu yónni ko ci yow, yenn saa yi amoo ci benn mer looy mer.
Sa njabootu bopp.
Te xoola nu mu araamee. Yenn saa yi mu nekk sax sa doom bu jigéen wala mu nekk sa soxna, mooy def lu araam ba pare ñëw ne la nijaay noo gisee sama létt yi tey, yëngal yëngal, nga ni macha allah, est-ce que waaye si tet tet fekk te xam nga ne li mu def daa araam.
Dañu seere yi, xol yu seere yi dañu seere.
Waaw waaw,
Su ne dañ koy sol au lieu ñu teg ci sër, dañ koy sol noonu.
noonu seytaane moo koy def,
Tàmm yow góor tàmm nga ko be boo ko gisee sax du la def sa njaboot.
dootu la déranger. Waaw, seytaane mooy fekk Yàlla tere dara mu ñëw ci nit ñi fexe ba
Kola.
Ah ah nga jàpp ne yow sàngara si nga xam ne dafa araam mooy bee, wala li nga xam ne dafa araam mooy li.
Man kola
Xoolal Yàlla dafa tere rek ne bu leen def, ñu ne ah, mu ne bu leen nappi samedi. Waaye xoolal seytaane bu ñëw lu mu wax, déedéet, yow Yàlla dane bu leen nappi samedi, waaye xam nga nu ngeen di def, di ngeen di dem samedi wëral mbaal yi, kar affaire bi, ah, ngeen ñibbi, ngeen dem toog seen kër. Xam nga loolu du napp.
napp la.
Waaw, li ngeen bu dimanche da ngeen di fekk mbaal yi jàpp jën yëpp, ngeen jël jën yi ñibbi. Bu Yàlla waxee ngeen ne ko xoolal, xam nga loo ñu waxoon samedi nga ñu waxoon, tey dimanche la.
Samedi la ñu.
Mais xam ngeen ne sa jën yi kañ lañ leen jàpp?
Samedi.
Samedi lañ leen jàpp, du dimanche, du Tax bàyyiwuñ ba dimanche ñu def loolu?
Pexe bi samedi.
Waaye seytaan mooy def loolu. Waaw, Yàlla dina la defal li, seytaane ñëw ne la bul def loolu, defal lële. Mbokk yi, Yàlla mer bi mu leen mere, mu def leen ay mbaam xuux, mu def leen ay golo, waaye mu def leen abada taaxuut, ay jaamukati xërëm, jaamukati seytaane. Wa qara Ibnu Mas'ud abada taaxuut. Mu ne sëriñ bu tudd Ibnu Mas'ud, moom ba muy jàng aaya bi, ni mu ko jàngee mooy wa abadu attaaxuut. Wa qaraa Hamza wa ubidi taaxuut. Gis ngeen, maanaam yi ñaari njàngin la ci Qur'an. Am na ñoo xam ne bu ñuy jàng aaya bi dañ naan wa abadu taaxuut. Am na ñoo xam ne bu ñu koy jàng lu ñuy wax wa abudi taaxuut bi dammil baa'i wa jarri taa'i. Mu ne sunu borom subhanahu wa taala mu ne jaamukatu xërëm mooy koo xam ne li ko Yàlla sant daf ka lànk, waaye bu ko nit wala keneen wala leneen sante mu def, kooku jaamukatu xërëm la. Ndax képp koy topp na fekk mu topp santaane Yàlla. Su nit wàccee topp santaane Yàlla, nit kooku kenn waratu koo topp. Moo tax sunu borom ne seeni jëf yóbbu na leen ba Yàlla wax tere leen, seytaane ñëw taaral leen, ñoom ñu daal def li nga xam ne moom la leen seytaane sant. Kon bu leen fàtte mawdu dars bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne xeet wi duñu deñ, lenn ci ñoom danañ dem ba jaamu xërëm. Jaamu xërëm mooy lan? Mooy Yàlla santaane, nit santaane wala leneen santaane, ñu bàyyi li Yàlla santaane, ñu def li kooku santaane wala loolu li mu santaane. Loolu mooy jaamu xërëm. Tey nag nañ xool ndax xeet wi, ndax sunu réew mi toll nañ ci loolu wala tolluñu ci. Wa abadu taaxut annahu yaxmiluhu ala ma amila fihi wa jaala azulumat wannuur. Moom sunu borom subhanahu wa taala moo defar lëndëm, defar leer. Lëndëm di seytaane képp ku ci aju, leer di lislaam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak lépp lu ci aju. Léegi nag ab jullit war a xàmmee ñaar yooyu, lëndëm ak leer, azulumaat wa nuur. Gis nga lëndëm gi bi ko Yàlla di wax, waxul azulmu, lan la wax?
Lu maat.
Azulumaat. Benn la wala ñaar la?
Lu bare bare.
Yu bari la. Lu waral mu nekk lu bari mooy lu dul Yàlla rek lëndëm la, lu dul islaam rek lëndëm la, ak noo ko jàppee ak loo ko foog lëndëm la. Lu tax mu nekk lëndëm? Ndax njubal Yàlla moo ci dul nekk, njubalul Yàlla moo ci dul nekk. Lu njubul Yàlla nekkul nag, loolu lëndëm la, munul leer mukk. Ndax lan? Soo ci nekkee it doo baax. Xoolal tey, daa leen jox benn misaal bu ndaw. Politiciens yi, nit ñi da leen di gis di leen ñee, ndax lan? Ndax lan?
Matériel.
Ndax xaalis bi, ndax matériel bi.
Matériel.
Mais liñ nekk baaxul, parce que buñ ci dee dañuy dem safara wala. Mais ñi leen gis da leen di ñee. Mbëri ñu bëri dañ leen a ñee. Tey am na ci ñun fii dañoo bëgg nañ am doomu mbër, comme ñoom mënatuñoo nekk mbër. Waaye li ñu nekk baaxul, parce que buñ ci dee dañuy dem safara. Lëndëm la, leer nekku ci. Musiciens yi kazalik, xoolal ñi musique, xoolal fecckat yi, xoolal football bi, xoolal, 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 xoolal. Loolu yëpp boo ko boolee lëndëm la, parce que amul leer, amul lenn lu lay yóbbu ci lislaam, amul lenn lu lay yóbbu. Mës ngeen gis ko football ba yegg ci Yàlla?
Ah, ku bëre ba yegg ci Yàlla nag, ku fecc ba yegg ci Yàlla nag, am na. Maanaam loolu yëpp lëndëm la. Moo tax Yàlla bu muy wax zulumaat, mais gis nga bi muy wax leer benn la wax, wa nuur, benn kese la, mooy lislaam. Xoolal moom lislaam lu lay wan ne leer la, mooy lépp loo xam ne day yàq nit, day yàq xel, day yàq dëkkuwaay, day yàq mbooloo mi, day yàq dëkk bi, day yàq dundin wi, lislaam daf laa tere lool. Xalaat leen lépp lu lislaam tere ndax am na ci lu baax. Yéen ñi nekk ci yàq ji toog, kenn ci yéen na posé benn question, mu ne nangam bii de islam da koo tere, mais gis naa ne dafa baax. Wax leen, may naa leen 5 minutes ngeen wax benn mbir bii de l'islam da kaa tere nit ñi waaye daa baax de. Amul. L'islam lu mu tere rek baaxul. Ma jox leen misaal. Benn waaye daa ñëw ci yonent bi ne ko damaa bëgg nga bàyyi ma ma am ay gel. Ñi am gel luñ koy doyee? Ma wax leen, ma wax ko, xaaral ma wax ko baatu kaw kaw bi, danga ma bëgg nga bàyyi ma am ay coro.
Sëy sëy
Ñi am ay coro lu ñu leen koy doyee?
sëy ak ñoom mooy waaw.
Njaaloo rek wala? Xoolal yonent bi ni mu toll, nit ñëw wax ko loolu. Ku demoon tey ba ci xalif général yi nga wax leen loolu, lu ñu lay def? Ñi fa toog lu ñu lay def? Ndey duma dañu kii moo xamadi, kii duma leen ko waay, gaa yi saax saaxee la. Yonent bi bi mu waxee, bi waa ji waxee loolu, gaa yi bu ko dóor, dañu ne bàyyi leen jàmbur, ñu bàyyi waa ji, waa ji toog ko loo wax mu jaaraat ci. Mu ne ndax bëgg nga ko def sa yaay? Mu ne ko subhanallah yonent yow tamit. Ndax bëgg nga ko def sa doom? Mu ne déedéet. Ndax bëgg nga ko def sa jigéen? Mu ne déedéet. Mu ne ko ñi nga ko bëgg a def ay yaay jàmbur lañ ak ay doomi jàmbur ak ay jigéeni jàmbur. Wala gis nga ñiy def lu bon yëpp ci àddina bi, kenn bëggul njabootam def ko.
Def ko.
Ñi organiser combat yi, kan la ci doomam di bëre? Wax leen ma ko. Gaaw leen, gaaw leen, affaire baa ngi guddee, wax leen ma ko. Ah, amul. Lu tax? Ah, daa million la ñuy fay seen doom yi, bëgguñu million yi, mais baaxul. Woykat yi kenn ci ñoom bëggul doomam woy. Doo gis sax seen doom yi seen soirée yi, ñu ci ëpp bopp, parce que xam nañ li nekk baaxul. Waaw, ndeysaan, da ngay dëkk ak jigéen juy jaay boppam, da lay indil doomam ne la diw, wala mu ne la sëriñ, wala mu ne la ustaas, nga ne mu ne sama doom ji jàngal ma ko, damay bañ li ma dal dal ko. Bëggul doomam nekk lu bon, daf lu bon. Léegi nag moo tax lépp lu lislaam tere rek baaxul, ndax lislaam mooy leer. Bal sax boo nekkee nitu lislaam da ngay am leer, da ngay wuuteeg sax koo xam ne du nitu lislaam. Jaamukatu Yàlla soo ko gisee nga gis ku dul jaamu Yàlla, ñoom ñaar dañoo am différence.
Leer bi ak lëndëm, leer ak lëndëm.
Ah ah, mooy az-zulumaat bi wan nuur bi duñ sax benn, duñ sax benn, bokkuñu sax bi jaaw kawar, bokkuñu ko. Loolu mooy Yàlla moo ko def. Loolu moo tax nit ñi war a xam ne lislaam mooy dëgg. Xoole lu mu tere rek baaxul. Lislaam bu teree njaaloo, avant tout kan lay sàmm? Yow lay aar. Bu teree fen, avant tout kan lay sàmm? Yow. Xoolal, xoolal bu ñu la fenalee tey bañ bind ko ci journaux yi, soo génnee lu nit ñi wax, kii la, dootoo jar dara. Xoolal lislaam mu ne fen dafa xaram, bu kenn yàq deru nit, bu kenn sàcc. Xoola sàcc, bal sax da cee teg ay loi ne ku sàcc nañ ko def nangam, ku njaaloo nañ ko def nangam. Xoolal sàngara, mu ne ku ko naan nañ la def nangam. Mu ne lislaam li mu araam yëpp dara baaxu ci. Ndeysaan, loolu rek mooy ñu wane lislaam mooy dëgg.
Waaye nit ñi xamuñu ko, parce que buñ ko xamoon duñ fekk Yàlla tere dara ñu ciy dem. Mais xoolal li Yàlla tere tey, lépp la ñuy def. Xoolal ger ni mu yàqe monde bi, ni mu yàqe société yi. Xoolal ger ni mu yàqe Sénégal. Ñépp la ñu ger Sénégal, tout le monde. Xool ni mu bone, xool li muy def, ah xoolal ñàkk kóolute. Nga dem ba wóolu woo sa jabar, jabar ji dem ba wóoluwul jëkkëram, doom yi wóoluwuñ seen papa, papa ji wóoluwul doom yi, fuñ jëm? Kon lislaam mbokk yi mooy dëgg, ndax moom mooy leer gi ñu sunu boroom subhanahu wa taala defaral. Kon yellu na, jaadu na ñu xam loolu bu baax a baax a baax, waaye duñ yem xam ci rek, ñu xam ne xéewal la. Te borom bi subhanahu wa taala nee na wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Su ngeen doon lim xéewal yi leen Yàlla subhanahu wa taala defal, du ngeen ko mën a takk. Xéewal gi ci gën a rëy gu ñu Yàlla defal mooy Yàlla def ñu ay jullit. Yàlla boolewuñu ci ñooñu mu mere, Yàlla boolewuñu ci ñooñu mu soppi def leen ay mbaam xuux, Yàlla boolewuñu ci ñooñu nga xam ne def leen def ay golo, Yàlla boolewuñu ci ñooñu nga xam ne def leen rëbb soril leen yërmande. Bal ñun Yàlla def nañu ay jullit, boole ñu ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci xayra umma, xeet wi gën ci xeet wi. Loolu kenn ci ñun mënu ko sant Yàlla subhanahu wa taala, kenn mënu ko fay. Xéewal gën te rëy loolu. Bokk na ci xéewal yi ñu Yàlla defal mooy mu def ñu ay nit ñu koy tooñ guddeeg bëccëg te defuñ dara. Ñee démb dañ koo tooñ rek, lu mu leen def? Mu sori leen yërmande, ndax lool rek la. Mu mere leen, ndax lool rek la. Mu def leen ay golo, ndax lool rek la. Mu def leen ay mbaam xuux. Tey loolu ñooñu defoon, ñun def nañ lu ko raw.
Boole na ñëpp kay.
Ah waaw, ah li xeet yooyu defoon démb, Yàlla rëbb leen, alag leen, sori leen yërmande.
Ñëpp ñëpp lañ boole.
Ñun waa Sénégal def nañ lépp tey, lépp. Waaw, ba pare di zibile ci digg géew gi naan bu amee leneen lu des ñu def. Waaw, loola de ndeysaan. Nan leen Yàlla yërëm, nan leen Yàlla jàppale. Lii mooy darsu tey insha Allah. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ci ñun dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.